Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziyaara ci weer wu màgg bi. Tey nag waxoon naa leen ko, Médinatoul Rasoul émission la boo xamante ne dañuy seeti ñi nga xamante ne dañuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa xam foo bokk, yaa xam tijaan nga, yaa xam murit nga, yaa xam laayeen nga, yaa xam xaadar nga, danañ la seeti, waxtaan ak yow, jàmm sante ak yow, saafonte ak yow, nga wax ñu yaay kan, waaye wax ñu kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag mbokk yi, ñu dajal ñu daj ndaanaan muy Seydina Alioune Dieye, di doomu Médina. Yaakaar naa doomu Médina buñ ko dalalee ci Médina TV wàcc nañu dalal ko ci Médinatoul Rasoul, muy Seydina Alioune Dieye. Nekkatul koo xamante ne dañu koy présenté. Wax dëgg fa Yàlla, moom la ñu dalal tey fii ci Médinatoul Rasoul. Kon bu ko defee rek, dañu koy bàyyi moom Seydina Alioune mu présenté wu, wax ñu moom mooy kan.
Waaw, Abdoul Aziz, laaj nga ma laaj bu am solo. Kan mooy Seydina Alioune? Seydina Alioune moom benn ndongo la rek boo xamante ne as taalibe la, dëkk fii Médina, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, waaye jàngee fi. Waaw, yaakaar naa ne fii la nu jàngee, fii la nu passé suñu enfance yëpp. Ku ñuy wax Seyda na fi jonn, yaakaar naa ne moo yokk, moo ñu jàngal loo baree baree bare bari, ci moom la ñu ko xamee. Par la suite nag ci la ñu dem ci yeneen ustaas yi nga xamante ne ñoo nekk ci alentour bii rek. Lépp loo xamante ne aussi jàppal mënoon nañ ñu ko si jàppale ñu rek, ñoom it def nañu ko. Kooku daal mooy Seydina Ali. Li ma dugal nag ci tagg yonent bi, yaakaar naa ne cofeel la, cofeel goo xamante ne yëg nañ ko ci yonent bi, bokk ci daayira, di gis ay kilifa yoo xamante ne ñu ngi koy def, ñu neex ñu lool. Bu ñu demee ba xamante ne it tagg yonent bi farata la, waaw, ndax Yàlla deful beneen jaamu Yàlla bu dul tagg yonent bi. C'est la ñu xamee ne ko ñun ñii di ab jaam, Yàlla ne na binduma dara ngir dara, lépp lu ma bind rek yonent bee tax. Moo tax bi ñu demee ba xam ne tagg ko farata la, ñu bàyyi lépp dëgg mël ko, waaw, di ko jaamoo Yàlla, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ne daal cofeel gi ñu am ci moom rek moo ñu dugal ci moom.
Doomu Médina dafa war a jàng, doomu Médina dafa war a am xam-xam, ndax Médina wax naa ne sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick moo ko woon Médinatoul Rasoul bële. Kon nag yow wàcc nga, wàcc nga. Bu ko defee Seydina Alioune, naka nga koy dundee? Ndax Médina ku ko dégg rek, surtout bu njëkk ak léegi fi jamono toll sax, dañuy dégg Médina tout le temps, nga nekk fi ndaw, sa xel yépp nekk ci jaamu Yàlla. Naka nga koy dundee? Ndax du lu yomb fii nga nekk ndaw, sa xel yépp nekk ci jaamu Yàlla, nekk ci tagg yonent bi, nga opté ko nag, naka ngay dundee loolu?
Waaw, Abdoul Aziz, ni ñu koy dundee mooy di ci jéem a góorgóorlu rek, xam ne aussi ay boy Médina lañu te jaar nañu ci ndaw, te ku ne ndaw bu dëkk Médina rek di nga xamante ne di nga xawoon terrible tuuti, waaye Yàlla suturaal nañu nag ba ni nga xamante ne rek biñ demee ba xam sunuy faratay jëmm, xam sunu ay farata, xam li nu war. Waaw, bi ñu demee ba jàng ko rek si la ñu xam ne aussi ndaw neex na trop, waaye jaamu Yàlla ci la te mooy farata. Moo tax ñu lépp loo xamante ne rek yëfu ndaw la woon, ñu xam ne jaar-jaar la woon, ñu bàyyi ko dëgmal Yàlla, xam ne aussi mooy li ñu war. Waaw, xaw na metti nag parce que ñi ñu daan àndal, da ngay gis parfois nga dox sax ñu naan booyow doo régler, barki démboo njaay nangam ak nangam, indil la yoo xamante ne ay détails la, mais da ngay gérer rek. Après yow nga xam li nga xam, après nga jàll ci leneen daal. Mais yombul nag, metti na trop.
Sant Yàlla bu baax. Seydina Alioune, bëgg nañu xam Seydina Alioune digganteem ak ñiy tagg yonent bi, ndax léeg-léeg dañuy gis ci biir ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay bare ay problème yuy nekk seen biir. Léeg-léeg da ngay gis clan yi, léeg-léeg da ngay gis si sent bi, wala nga dem ci tànt ñu lay xatal. Yow sa relation ak ñiy tagg yonent bi ci Alioune lan la?
Waaw, sama relation ak ñiy tagg yonent bi, ñi nga xamante ne xam naa leen ak ñi nga xamante ne nag xamuma leen yépp, yaakaar naa ne jàmm rek la. Man jàmm laa leen di yéene à chaque fois fu ma fekkanteeg ñoom, nuyonteeg ñoom, saafonte ak ñoom. Waaw, yaakaar naa ne nag xam nga yonent bi moom, ni ko gars yi di waxee rek, géej la wala asamaan la, te séntu asamaan moom jarul buuxante.
Yaakaar naa ne yonent bi yaatu na yaatu boo xamante ne yow moom ñi ñëpp ñi nga xamante ne dañuy tagg yonent bi waroon nañ jàppoo bennoo doon benn te xam ne ki ñuy tagg rek jar na jàppoo. Ndax keroog moom ba mu ganesee àdduna rek, yaakaar naa ne ndoxu géej gi sax dafa safoon suukar, gayndeek muus saafonte, ñi nga xamante ne neexoo ñu woon ñëpp neexoo. Kon boo demee ba ne kooku ngay tagg, war na am jikko yoo xamante ne war nga ko jël ci moom, bañ a siis kenn, bañ a iñaanee kenn, lu waay am nga yéene ko ko. Yaakaar naa ne ñun nag noonu la ñu nekkee, lu waay mën nangul nañu ko ko. Waaw, lu waay suñu relation ak ñoom daal rafet na. Ku si nekk jàmm lañ séq ak yow. Waaw, waaye nag bugguñu kenn ku ñu tuutal wala ku ñu doyadal. Waaw, loolu moom mu ngi ci ñun.
Kon bu ko defee rek, Seydina Aliou, ñu bàyyi la waat nga bégal soppe yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sidi Abubakar daan nga seede leen loolo. Sidi Abubakar daan nga seede leen. Xalifa yaay Daba Njaay, Sidi Abubakar daan nga seede leen loolo. Sidi Abubakar daan nga
seede leen loolo.
Mba Yàlla la jox mayam, Yàlla la jox mayam daal, Yàlla la jox mayam. Yonent fan la ci xolam, Cheikh Tidiane dégg la ngoram, Mama As dégg la ngoram, daan nga seede leen loolo. Sidi Abubakar daan nga
seede leen loolo.
Mama Khalifa di gaynde Njaay, maam yaa di gaynde Njaay, Khalifa di gaynde Njaay, ku ko merloo ci diggu Manding daal di nga daw, lii la Yàlla def, daan nga seede leen loolo.
Abubakar daan nga seede leen loolo.
Xutbul xaafi xay mbay daan. Xutbul xaafi xay mbay. Ana soppey Sëñ Babacar. Aca xutbul xaafi xay mbay daan. Baynal masriqi aca wal maghribi mbay si. Awali warasin daan. Penku ak sowu. Aca mbay Siin ak Saalum. Ay yónnee nañu ndaw ni. Yaa donnu Maodo Si. Aci Bakare dara man waaw. Aram loo maam Kumba Jambay. Aci Bakare dara man waaw. Aram loo maam Kumba Jambay. Dundal nga diine ji. Dundal nga diine ji. Dundal nga diine ji. Ana soppey Sëñ Babacar. Ana soppey Sëñ Babacar. Dundal nga diine ji. Dundal nga diine ji. Yeesal nga ndongo ya, ndongo ya, ndongo ya, ndongo ya, ndongo ya, ndongo ya daan. Góor gi Ndar Ndar la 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 daan. Sëriñ Babacar ku sopp Sëriñ Babacar daan. Góor gi Ndar Ndar la. Nandalal sunu mar wi. Yaay nanda kon yaa nandal gaañi fi raw ko nandal du mar. Aci monda luy sartam. War ma ten xam ne ten bi teena ko duy teenay Xalifa Mbay. Aci yem leen ci nan sow mi. Bañ a jaay naka wi ëpp naa dem mbaalu ko may ardo jël na gan waaw. Dundal nga diine ji. Yeesal nga ndongo ya, ndongo ya, ndongo ya.
Ndongo ya, ndongo ya, ndongo ya daan nga.
Macha Allah, yeesal na ndongo ya xalifa yaay Daba Ndiaye, Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, borom bone kaare bi. Du ko jengal, du ko sengal, du ko wengal. Fa mu ko tegoon daaw rek la koy teg moom Serigne Babacar Sy Malick. Yàlla nañu ko Yàlla fayal xalifatu Cheikh wal Moxtaariya fi di mbër. Macha Allah, woy wi neex na lool, tabaarakallaahu. Seydina Alioune, beneen laaj bi ñu lay laaj mooy Seydina Alioune Dieye, ndax dafa ci lan lay yëngu?
Waaw Abdou, man moom bu weesoo li may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne mënoon naa ci yem rek, waaye nag bëgguma di xëy di toog di xaar programme. Yaakaar naa ne ci li ñuy yëngu mën nañ ne sax bari na, waaye li ci gën a siiw mooy taabal bi ñu am suñu buntu kër, nga xamante ne fa lu ñuy jaayee café, ataaya, meew, waaw, ak jinjeer yooyu noonu yi nga xamante ne baax na lool. Gars yi dañ ma koy laaj chaque jour. Waaw, yooyu noonu yaakaar naa ne ci loolu la ñuy gën a yëngu.
Da ngay def yooyu?
Waaw, damay def yooyu.
Kon yow ku amoon mariage tey.
Boo ma
woo la bëgg jinjeer rek, meew ak
mais ataaya, dama la koy ñëw serviral.
Ah.
Waaw, boo bëggee ma ñëw serviral la, bu ngoonee ma dem sol grand bu ñëw wayal la.
Cey Médinatoul Rasoul, lépp fii lay xewee ci Médina TV, ànd ak yéen ci seen émission Médinatoul Rasoul. Dégg ngeen Seydina Alioune, tabarakallahu, moom yemul ci rek tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafay business, dafay laal ay activités yu bare yoo xamante ne moom daf koy def. Seydina Alioune Dieye, dañu gis ne jamono yëpp jamono yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Jamono bu nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci la cay xew, wax na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu xool dëkk bi fi mu toll, mbas bi nga xamante ne moo lëmbee àdduna, rôlu ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la war a nekk bu dëkk bi tollee fii ak bi àdduna bi tollee fii, yéen seen rôle lan la?
Waaw, yaakaar naa ne Firawna bi muy dàq ji Moussa, bi mu ñëwee ba ci géej gi, Jibril ne ko dóoral sa bant bi ci géej gi. Dafa dóor bant bi delloowaat ko ko, mu dóor mu delloowaat ko ko. Jibril ne ko jullil ci yonent bi. Bi mu jullee ci yonent bi, dóor géej gi xar, mu jaar fa moom ak ñam war a àndal. Bi ñu génnee mu dóoraat géej gi fermé wu, Firawna ak ñëwoon ca biir ñëpp des fa. Yaakaar naa ne kon fi réew mi toll nii dafa jar, dafa laaj ñuy tagg yonent bi bu baax. Yaakaar naa ne moom kese mooy solution. Yonent bi solution la. Waaw, mooy solution, mooy faj bépp jàngoro. Waaw, yaakaar naa ne.
Yéen ñi tagg yonent bi, ban taxawaay ngeen ci am? Ndax it ñun dañu war di defar.
Waaw, ñun
Loolu mooy suñu rôle.
Taxawaay bi ñu am rek mooy comme fu mu toll nii ni ko docteur yi santé, président sant ko ak corps médical bi. Yaakaar naa ne muy sensibiliser ak toog suñu kër di raxasu, di takk aussi suñu ay masque. Yaakaar naa ne loolu rek lañu koy defee, parce que ñun ay modèle lañu, te yaakaar naa ne ay référence lañu fi ñu dëkk. Ku ci nekk rek fi nga dëkk référence nga fa. Fan yi passé rek maa ngi seetaan ci benn télé, gis Sam mu ngi toog ci oto bi takk masque di sensibiliser ay mbokkam, di sensibiliser ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg, di leen wax ne dee leen toog seen kër, dee leen takk masque, bu leen génn génn boo xamante ne du farata. Yaakaar naa ne ñu nit noonu rek la ñu koy defee.
Macha Allah, yéen taxawaay boobu Ngeen war a am.
nañ ci am, waaw.
Seydina Alioune, ngay doomu Médina. Ñu dalal la ci Médina TV ci seen émission Médinatoul Rasoul. Alioune, lan ngay wax tey waa Médina? Ban appel ngay lancé fi dëkk bi toll?
Waaw, yaakaar naa ne di profiter ci occasion bi aussi, ah, pour wax sama xarit yi, sama mag yi, sama rakk yi, jeunesse médinois, ah, bëgg leen xamal ne Médina ku bon dëkku fi, ku réew dëkku fi, ku xamul dara dëkku fi. Ay intellectuel ñoo fi dëkk, ay borom, ay kilifa ñoo fi dëkk, ay responsable ñoo fi dëkk. Donc nañu gën a bàyyi xel suñu doxalin. Waaw, donte rafet na, dara ñaawul, parce que tamit réseaux sociaux bi kenn du leen teree wax. Dañuy ñëw fenn foo xamante ne xamuñu lu fa xew, ñu jël benn affaire décortiquer ko nu leen neex, doo ci mën dara. Waaw, yaakaar naa ne yawa yawa fi mu mën a yegg du man yeggu fa.
Waaye ñu ngi ñaan rek suñu mbokk yëpp ñi nga xam ne ñoo dëkk Médina, di ay jeunesse, di jeunesse médinois aussi, ñu serein, toog, dal, yaru, comme ni ñu xamee, parce que noonu rek lañ ñu xamee, waaw.
Yàlla barkeel. Bu ko defee rek, Seydina Alioune, ñi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ni bàyyi ñu benn ëtt. Ndax yow waykatu tijaan rek nga, wala léeg-léeg da ngay laal ci xasida Maam Borom Tuubaa yi, wala da ngay laal ci xasida Maam Baye Niass yi?
Waaw, léegoo léeg ñu laaj ma ko, damay tagg yonent bi, te xam nga ne yonent bi mag ñooñu ñëpp wax nañu ci. Waaw, te yaakaar naa ne mag ñooñu aussi bu ñu ci waxee rek day jaadu nga ciy gëstu. Waaw, donte lu mu tuuti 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 nga gëstu ci rek, donte sax nag Seydi Hadji Malick li mu bind jeexalaguñu ko. Waaw, waaye nag dina jaadu aussi mag ñi nga xamante ne wax nañu ci yonent bi.
Léeg-léeg nga laal ci xasida Serigne Touba yi.
Waaw, léegoo léeg ñu laal ci de.
Ah. Waaw, mosuñu ci tudd ñu xool.
Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu gharawa ni Ahmado. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu gharawa ni Ahmado. Sëriñ Bamba yaay sunu assurance. Say ndimbal raw ay finance. Yow la nu jox sunu confiance. Jërëjëfe Xaadim Rasul.
Kon bu ko defee yóbbu ma Kaolack ñu xool.
Kayfa tarxa ruuxiyakal anbiya o yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du moom sama waa ji.
Ya sama an mata walada sama o sayyiduna Muhammad.
Kenn du moom.
Lam yusaawuka fi ulaaka wa qad xaala sanan.
Ndeysaan.
Minka dunahum wa sana o innama masalu sifatika linnaasi kama masalal nujumul ma o yonent bi nee na ki gën a nay si sama xeet mooy ki dégg sama tur te waxul sallallahu alayhi wa sallam. Lam tazal fi damairil kawni tutar lakal ummaatu wal aba o.
Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekk yaa ngi koy bëgg da ngay am jàmm, fekk yaa ngi koy bëgg sunu borom da lay suturaal, fekk yaa ngi koy bëgg sunu borom day dawal ci yow yërmande. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu nañu Tiwaawan, yóbbu nañu Touba, yóbbu nañu Kaolack, Alioune yóbbu ñu Yoof.
Ñii noo njiin bay laay maami bay Abdoulaye Thiaw sang seede mam bay laay yaay ramu jaam ñi.
Yaay ramu jaam ñi, ñi noo ñi bay laay
njiin maami bay Abdoulaye Thiaw waaw.
Sang seede
mam bay laay
yaay ramu jaam ñi.
Yaay ramu jaam ñi, ñi noo njiin bay laay maami bay Abdoulaye Thiaw sang seene mam bay laay yaay ramu jaam ñi.
Yow yaay ramu jaam ñi, ñi noo ñi.
Waaw.
Bay laay
maami bay Abdoulaye Thiaw waaw sang seene mam bay laay yaay ramu jaam ñi.
Annoncé woon naa leen ko, ñu ngi tàggatoo ci seen émission Médinatoul Rassoul. Waxoon naa leen ko tey ñu dalal ndaanaan, yaakaar naa dégg ngeen ko, ku dégg ni mu taggee yu ne tey nga xam ne ndaanaan la. Médina nag seen doom a ngi nii, dompet nag ci sot la bokk. Yéen waa Médina am ngeen doom ju baax bu mel ni Seydina Alioune di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wolof tey wax ne suukar kat sa suukar la dàqee. Médina na ngeen sot, na ngeen sot ci Seydina Alioune mii, na ngeen sot ci ñii nga xamante ne dañuy tagg Yonent bi nekk fi.
Léeg-léeg programme yi bari fi loolu, ñu bàyyi fi ñi fi nekk biir Médina, dem jëli ñeneen. Médina TV, Médinatu Rasul, doomi Médina. Waxoon naa leen ko rek, saa su ne man sama seen mbégte rek mooy suñu yitte, ci jàmm rek laay dox. Kon bu ko defee rek dañuy bàyyi Seydina Alioune mu tàggatoo, waaye ñaanal réew mi fi mu toll, ndax yéen seen làmmiñ ni dafa barke. Tabarakallahu, ñaanalal réew mi fi ñu toll, mbas mi suñu borom jëlee ko fi, ndax moom rek moo ko fi mën a jëlee. Alioune, bu ko defee rek nga tàggatoo, ñaanalaale réew mi. Tabarakallah.
Macha Allah, Abdou. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gërëm bu baax sunu wayjur bu góor Moustapha Dieye, nga xam ne mooy sunu papa, ndax mu ñu yombalal mbiri. Moom fu mu ñu fekk ñuy wax rek xol bi dafay sedd tellement. Ñu koy nuyu, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, ak sunu sœur yi ak sunu frère yi ñu nekkal, ak yow mu baax mi nga xamante ne lépp yow la, sa mbaax moo tax nga toog fii nii rek di wax, waaye lépp yow la. Di sant bu baax, di gërëm aussi daayira soppe Serigne Mansour bi nga xamante ne fa la nu bokk te fa la nu jógee, ñu formé ñu ci lii. Leen di gërëm bu baax, di jiital ci gërëm li président Thierno Issa Kourouma, présidente Soxna Aminata Mbodj ak ñi ne ci ginnaaw yëpp. Waaw, di wax ne rek mbir yi daal mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla am na doole jëlee fi corona, ndax moo ko fi indi, te bu ko fi jëlee du ko wàññi dara, bu ko fi bàyyee it du ko wàññi dara. Waaye nag Yàlla na ko fi, Yàlla nañu ko fi teggil ci barki Seyduna Muhammad. Yaakaar naa ne kàddu yi loolu la woon. Beneen bi muy Medinatu TV, Medinatu Rasul, Medina TV. Ñuy ñaan Yàlla rek télé bi dem ba nekk télé bi gën a mag biir Sénégal. Yàlla mën na ko, Yàlla am na kàttan bi, Yàlla na ko Yàlla def ci barki Seyduna Muhammad.
Am nañ problème. Aliou, est-ce que nga ne man lu ma laal mu barke?
Yàlla la defal loolu.
Man lu ma laal or la.
Loolu laal or.
Lu ma laal rek or la fa tabarakallah.
Macha Allah.
Medina TV ci kanam rek la jëm.
Incha Allah.
Mbokk yi, mi ngi noonu, waxoon naa ko, seen mbokk la woon, Abdoul Aziz Niang Sy Dabakh, xaritu mboolem ku bëgg a baax. Man maay sa xarit. Wax naa la ko, saa yoo ma déggee rek xam ne ci jàmm rek laay dox, saa yoo ma déggee xam ne ci jamono rek laay dox. Jamono mënta dox te dox loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla bëggloo, Yàlla nañ ko Yàlla soppaloo. Mag bu baax ne dama abatu wa yumnun wa amnun wa rahmun wa taksu min al anwaari man kaana xaariya. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.